Nañ démb ci wetu jumaa ji ngir ñu lancé ko. Lancé boobu ñu lancé liggéey bi nag, président, lillaahi wa rasul, ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuuba, Yàlla bu liggéey bi taxaw. Bu fekkee am nga pas-pas boobu ak yéene jooju, dana ñaan ci barkeb Sëriñ Tuuba te sëriñ bi dina la ñaanal liggéey bi gaaw nga àggale ko, inauguré ko. Président Macky Sall def na fi assainissement lim ci man, def na fi ñaari hôpital yoo man hôpitalu jànnatu bi ma fa duggee sama yaram wi day daw. Wax na ne 9 milliards la ca def. Hôpital bi boo ko gisee daanaka dañuy wax ne Touba dong moo ko fi am. Hôpitalu Seexul, waxuma seex bu Seexul Xadim de, bu jànnatu Maxwa Matlaboul Fawzeyni boobu Macky Sall def na ko, wax na ne def na fa 9 milliards. Médiatisé wu ko sax ndax moo xam lu tax médiatisé wu ko, ndax xam ne day liggéeyal sëñ Touba. Te sëñ Muntaxa da ko waxoon Macky ne ko li ngay jëf bul jëflanteeg ñi dëkke dëkk bi, waaye jëflanteeg ki moom dëkk bi muy sëñ Touba. Moo tax Macky def fi hôpitalu Seexul Xadim ba li nga xam ne ñaata milliards la, yaakaar naa 34 37 milliards yaakaar naa la mu def ko fa, ba tund weeg ñëpp fi la ñuy fajoo. Kon yow Jomaay, ñu ngi lay ñaanal, yow Yàlla dalaa defal sens, ndaw nga ba noppi tudd Basiiru, sëñ Muntaxa mi fi nekk waajuram tudd sëñ Basiiru, porte parole bi tudd sëñ Basiiru. Kon yow boo tuddee loolu, jàpp naa ne boo góorgóorloo dara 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 dara, Yàlla dana la dimbali. Liggéeyal sëñ Tuubaa gii fii ñaari ay fay yu bari nga ciy bokk. Moo tax sëñ Muntaxa waxoon Macky Sall ne ko Macky, dénk gi ma lay dénk sëñ Tuubaa du yem rek nga toog président, dama dénk gi sama bopp daa dama cee doyut sax, dama laa dénk sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo ñaanaloon sëñ Fallu, moo ñaanaloon Senghor ne ko nguur gi ngay wut da nga ko am te da nga toog ba doyal. Lu taxoon mooy da koo jàppale ci jumaa ji. Abdou Diouf bi mu ñëwee sëñ Abdou Lahat la nekkaloon. Sëñ Abdou Lahat wax na ko ne ko diw def na fi nangami forage mosu yow nag def nga fi nangami forage te mosoo taxaw di ko inauguré, ba wax ca waxam ju ko jooju. Waaw, kon nag loolu yow it boo góorgóorloo ñooñu duñ la yóbbul dara. Ablaye Wade mii sëñ Saliou da ko waxoon moom it lu mel noonu, ba dénkoon ko liggéey dëkk bi sax. Moo tax Ablaye Wade gis ngeen ko, Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal. Yaakaar naa am ngërëmal ñu baax moo ko fi bàyyi. Ku nekk xam na ne mag la te Yàlla nga koy dimbali di ko suturaal muy dund dund gu tey fi mu toll. Kon loola nag xawma fan la jóge, waaye yaakaar naa ne ci Serigne Touba sëñ Saliou ñaan kam ko ñaanaloon jig na ko. Yow it dañoo bëgg Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ñaanal la sa nguur gi yàgg lool, ba noppi neex lool, ba noppi nga liggéeyal réew mi. Waxuma Touba rek, waaye nga liggéeyal réew mi ba lépp loo xamante ni loolu fi waroon a liggéey la wala li ëpp ci Sénégal nga liggéey ko ba tey fu ñuy tuddati réew yi tudd Sénégal. Te loolu kii nga taseel de, boo fexee ba mu ñaanal la ñaan gu mu tibbee ci xolam, loolu moom booba nga xam ne am nga loo bu la junni bu la million ngi nit mere woon di la tëkk guddi di la rëbb guddi ak bëccëg, sëñ Muntaxa ñaanal la ñaan gu mu tibbee ci xolam, wallaahi li nga bëgg di nga ko am. Dégluwaatal bu baax président Bassirou Diomaye, maanaam bu la maanaam million ngi nit, xam nga Sénégal 18 millions la, bu la 18 millions taxawoon di la tëkku di la mere di la rëbb ci minbar yi, di la rëbb ci marché yi, di la rëbb ci yoon wi, di la ñaanal guddi ak bëccëg, bu la sëñ Muntaxa ñaanalee di nga gis lim la ñaanal. Kon nag boo fexee ba am ñaanam gu mu tibbee ci xolam gu mu la kii, jàpp naa ne te nga sàkku ko ci moom, ndax nit it li nga sàkku rek nga am, di nga am li nga bëgg. Kon loolu ñu ngi la koy taw féexal, mu doon lox secret boo xamante ni secret la, mu doon sa kilifa, dana la jig de, du la lor. Sëriñ bi doon sa kilifa, ndax bu dee bëgg Sénégal moo la gën a bëgg Sénégal, moo la njëkk a liggéeyal Sénégal, moo la ëpp yërmande ci nit ñi, li mu defagun defagoo ko. Kooku nag bu la Yàlla defalee tawfeex nga taxaw taseeg moom, war ngaa wut ci moom barke, war ngaa wut ci moom barkeelu. Li la koy may nag moom nag amul benn soxla lu dul dëkk bi. Waaw, te bu dee teg rek nga jàpp ne moom mooy tax mu teg la dara, bu dee teg moom du la teg dara, ndax lim tegoo moom du tegaat kenn dara. Lim tegoo mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loola nag ku ko ca teggil dara dana la tegal loo xamante ni kenn du la mën a teg dara lu lay lor. Loolu mooy wax ji. Kon sëy naa ñu daal di taxaw foofu, bu ko defee joxe daje beneen jataay incha allah rabbi.
Tey moom suñu waxtaan wi xam naa ne wax dëgg Yàlla mooy wi gën a sedd suñu xol. Yàlla na nu ci Yàlla fay ñi doon déglu ak ñi dégluwut ak ñi nga xam ne danañ xel a déglu, maanaam dégluwun ci direct nii.